سألت الله رب العرش يبقيني، يزيد العمر أعمار.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki tedd yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggalu suñu mboolem rëcc-rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquran karim mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu tase jeeg moom suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi noonu ñu ngi ko ñaan itam moom suñu Boroom tabaraka wa taala mu julli te sëlmalal ñu suñu Yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ci jëm góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi noonu, ginnaaw ci loolu dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ñu ngi ko doon amal, tudde woon ko Daqaiqul Lahn. Mu mel ni Daqaiqul Lahn, maanaam sew-sewi yàq yi, mi ngi noonu. Kon mu mel ni suñu Borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam nag dimbali woon nañu bañ jotoon ca am luy tolloo 10 jotaay, mi ngi noonu. Ba tey war a nekk incha Allah fukkeelu jotaay beeg benn, waaye itam nekk jotaay bu mujj ci li nga xamante ne ndeysaan moom mooy sew-sewi yàq yi nga xamante ne moom la ñu doon feeñal, di ko bàyyiloo xel mbokki jàngalkati Alquran yi ak mboole mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a ñoŋeel seen Alquran karim, mi ngi noonu. Kon ci jotaay bi weesu, mi ngi noonu, gisoon nañu kaaf ak taa su fekkee ni dañ leen a sukkoon, rawatina su fekkee ni dañoo nekk ci fin wu baat ci boppam. Dégg nga, baat ya ca war, maanaam hams ba ca war a feeñ ak shidda baak yu demee ni ko noonu, comme lu mel ne alam nashrah laka sadrak, comme niñ ko waxoon bii passé, sadrak boobu foofu ñu dégg ko. Dégg nga, ida shamsu kuwirat, rat rat, loolu waxoon nañ ko. Yatlu, yatlu, fitna, gis nga, yakfuruun, yakfuruun, yakdibuun, gis nga, yooyu yëpp waxoon nañ ko ci jotaay bi weesu, mu ngi noonu. Kon daanaka tey day nekk ab résumé rek ci li jot a weesu, ndax tey incha Allahu taala mooy nekk ndeysaan suñu mujjantal jotaay, mi ngi noonu. Kon ca commencement ba waxoon nañ la lu ñu tudd alqiraatul muxayshama, mooy njàng moo xamante nit ki day yor ay xunnaam rek ci ay poosam, fenn fu ne mu dugal ko fa, njàngum bakkan di nosal gën gën xamut, loolu day yàqale. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ba leer nañ leeroon ci. Dégg nga, xarfu yaa su fekkee dañ ko sukkoon, lettre ba ko jiitu ñu fatxa ko, kooku itam li ci gën a bëri dañ koy imaala, comme alayhim, ilayhi, walidayni, min asheytaani, che, gis nga, yu demee ne ko yooyu yëpp ndeysaan waxoon nañ ko ci jotaay yo wees, mi ngi noonu. Waaye tey incha Allah ci tënk rek ñu ak itam xaraf boo xamante ne bii dafa sew ba pare dend ak xaraf yu duuf, moo xam nam dend ak ñoom dañ koo jiitu wala moom di leen jiitu wala mu roofu ci seen diggante. Yooyu yëpp leerloon nañ ko ci jotaay yu weesu. Maanaam koo ci xamante ne ki jotaay yi raw na ko, bu ko bindee ci YouTube rek, bu bindee sew-sew yàq yi, boo ko bindee ci YouTube rek incha Allahu taala, bu fekkee yàlla ci rawoon mën nga ko amaat foofu, mi ngi noonu. Kon tey incha Allah fi ñu jeexale mooy nag ci xarfu daal. Xarfu daal su fekkee ne dañ koo damma, ñu bari ci ñun moo xam lii nag du lu xamante ne même ci naar yi seen bopp sax dañ koy jàng, muy ndu. Lu ci bari duñ ko jàng du, waaye ndu la ñuy jàng. Alhamdulillahi, déglu ko rek, alhamdulillahi, walhamdu, gis nga, walhamdu. Waaye ñu ci bari ndu la ñuy jàng, waaye duñ jàng du. Kon loolu itam nga bàyyi ci xel. Beneen bi topp itam nga xamante ne ñun africains yi ñun ñoo koy yàqe, ñun ñoo koy yàq boobu ci ñun la gën a feeñ, mooy li ñu tuddee sifat at tahawwu. At tahawwu, gis nga baat bi sax boo ko déggee tahawwu da ngay xaw a mel ne koy wàcc. Mooy comme ni ngay dégg ñu naan wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha, wala ñu naan haadihi, haadihi, ho ho boobu ngay dégg, loolu la ñu tuddee tahawwu, mooy loo xamante ne day tiitale, foo ko déggee rek maanaam da lay xaw a tiital, ho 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 ho, kenn xam. Waaw, mi ngi noonu. Kon loolu itam dégg nga mooy ko baax wa loolu nag ñun africains yi la ëpp lu muy dal incha Allah, mi ngi noonu. Kon ci tënk daal loolu mooy li nga xamante ne moom lañ doon indil mbokk yi ci li nga xamante ne moom mooy sew-sew yàq yi, mi ngi noonu. Kon Yàlla na Yàlla dimbali, ñoo ngi lal ñu suñu Alquran. Kon nag à partir de jotaay bee di ñëw nag dañuy commencé waat yeneen jotaay yoo xamante dañ koy tuddee jotaayu tajwid, nga xamante ne jotaayu tënk lay doon, tënkal la ci xam-xamu tajwid ci ay vidéo yu gàtt yoo xamante ne yi ki am niveau ak ki amul niveau yépp incha Allahu taala dinañ ko mën a comprendre, mi ngi noonu. Kon nag Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq, Yàlla jàppale ñu bokk ci ñi nga xam ñooy maîtriser Alquran, jox Alquran àqam ci côté jàng, ci côté compréhension, comprendre ko, ci côté jëfe ko, ci côté jotli ko, mi ngi noonu. Kon nag bu leen ñu fàtte ci ñaan incha Allahu taala. Yàlla na leen Yàlla defal sutura yéen ñëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen Yàlla defal barakat Alquran, Yàlla na leen Yàlla defal xayriyat Alquran, defal leen rifat Alquran, defal leen majd Alquran, karam Alquran, ghina Alquran, zinat Alquran, defal leen itam kulla ataati Alquran, mi ngi noonu. Kon nag mu nekkoon seen mbokku, seen surga bu xeebu lool, Ahmad Sow. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim, ila liqaatin uxra insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العرش يبقيني.
يزيد العمر أعمارا ويحييني لأرفع راية التوحيد.